Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu, mbokku internet yi ñu baaxoo di seetaan saa su nekk ci site bi di Infos Rewmi, ñu ngi leen di jaajëfal. Kon ni ñu koy defee saa su nekk rek, di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Serigne Chérif Sow, xelam màcc ci li nga xamante ni moom mooy wàllum faj ak li nga xamante ni moom mooy wàllum asrar, di wàllum ñaan. Jamono ji ñu gis jamono ji ni mu doy waar, ku ci nekk di daw di wuti foo làqu, ku ci nekk di daw di wut tamit ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla baaxee ci li nga xamante ni moom mooy wàllum xam-xam ak li nga xamante ni moom mooy wàllum ñaan. Tey nag ñu fas yéene amal waxtaan wu am solo jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy wàllum jotaayu li nga xamante ni moom mooy xam-xam, rawatina wàllum faj ak li nga xamante ni moom mooy wàllum ñaan. Ñu ànd ci nag ak sunu naataango di Chérif Sow, di xale, di tamit yëngatu ci li nga xamante ni moom mooy wàllum ñaan. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni nañ baaxoo di ko seetaan. Bu ko defee rek ñu daal di wóyandi sunu waxtaan jëm ci li nga xamante ni moom mooy yitteel jamono jintool ni askan wi. Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Wa usallim ahlu sénégaliya aynama kanu wal jamii al muslimin wa ahibai fillah, la uxsiya sanaahu ala abwahi ummihi wa hafizi wa abihi hafidahumullah ala kulli maydaani. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sangi sayida saada sayid al xalq sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baal xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla li nga xamante ne moo nekk ci suñu biir di nattu àdduna bu ñu Yàlla nattu buy mas mbas mi, Yàlla génnee ko ci ñun ba set wicc. Am na ko, mën na ko. Nattu la rek boo xamante ne jamono ju ne day am lu mu ñu nattoo, la mu ñu nattoo nag ñu dellu fa fam ñu delluloo woon, mooy di ko ñaan rek. Te moo waxoon ad'uuni astajib lakum, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne addu'a silaahul mu'min. Ci loolu rek la ñuy dellu ñaan ko ci màggaayam ak ni mu toll ak barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu génneel ñu ko suñu biir ba set wicc bi jaahi sabi nabi Mustafa wa ashabi. Di nuyu kilifa diini yi, di nuyu kilifa aada yi tamit, ndax kilifa diini yi am na fi solo lool. Yal na Yàlla yàgg leen te wéral leen. Wante ñoon tamit mënuñoo dem bàyyi kilifa aada yi. Kenn ku ci nekk fànn ba nga nekk dafa am li fa dafa liggéeyal diine wala dafa liggéeyal Yàlla wala dafa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na la Yàlla may ak wér goo xamante ne mën nga yeggale liggéey boobu. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bal xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp, sama xarit.
Chérif, ñu door ko rek ndax dama gis lu xamante ni dafa doy waar ci samay bët. Mu mel ni da nga yor lu mel ni béjjën wala xoor ak li nga xamante ni moom mooy ay ren ak li nga xamante ni moom moo nekk li nga xamante ni moom mooy dunq. Ma bëggoon a xam lii lan mooy njariñ bi ak lan moo tax nga yor ko.
Waaw, xam nga ñun kam dañoo xam-xamu cosaan dafa nekk loo xamante ne dafa ñu neex lool, ñu dond ko bañ ko dondoo tamit ñu fier ci mu neex ñu lool. Gaa ni ñu xamee ak xam-xamu alxuraan dafa ëpp dayo, wante xam-xamu cosaan def ñu neex ndax lu ñu dond lay doon. Lii dafa nekk loo xamante ne lii yéet la, mooy xoru yéet yii ne yéet yi nekk ci biir. Wante ñun Haalpulaar ci la ñuy fase. Xam nga nga yor fii sa poq rek, poq boo jëndee marché fii rek, marché asalem, nga ne da nga ciy fasal nit mu jàpp. Loolu ñun gëmuñ loolu. Fas dafa am nu ñuy fasee ñun. Gis nga tey képp koo xamante ne daf ñu të wala koo xamante ne daf la yorel mu bañ la jox, wala koo xamante ne dafa am projet boo ko dikk, projet bi yeex lool, comprendre nga, wala am na koo waxante wante respecté wul rendez-vous bi, wala da nga bëgg a takk soxna si wante ay mbokkam dañu bay wala yeneen ak yeneen. Ñun dafa am nu ñuy fasee. Bu ñu amee yéet wii, maanaam kiiwu yéet wii, xoru yéet wii, dafa am, yaa ngi gis dafa am yu ñu ko composé lu nekk ci biir, ci ay sunguf yu ñu dugal fii ci biir. Loolu nag ci la ñuy def suñu saalaali Muhammad waalaali Muhammad ci xam-xamu cosaan, xam-xamu maam, haayaan annabi, haayaan tunke, haayaan misra, haayaan ci wàllu jat. Waaw, wax ko liñ koy wax, boo ko defee ñu fas ko, même garab des koy jat. Waaw, dafa am lang booy waxee ak ñoom, ñoom mun la comprendre li nga bëgg ñu jox la ko. Ndax comme que Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu bind, te toujours day bëgg boo koy ñaan nga koy tagg, naan ko lahu sana, naan ko yaa bind asmaan, yaa bind suuf, dem ba mbégte googu jàpp ko, li nga koy ñaan mu nangul la ko. Waxantuma laa garab, kenn ku ne même ñun tey balaa ñoo yëkkati nit may ko xaalis, faaw géwél bi ñu mën a tàgg mun ñu jàll fenn fi wala foofu kooku lañ gën a mën a may. Waxantuma laa ak nit. Xam-xam dafa am ay fandi. Beneen bi ci tegu mooy lii dunq naat la. Dunq naat la, am na boo xamante ne dunq naat lay doon, am na boo xamante ne dunq kii lay doon. Mooy li nga xamante ne ñoom ñooy lekk, xaw ma nu ñu ko waxee ci wolof. Tan, dunq tan. Lenn benn bu ci nekk dafa am nu ñu koy, dafa am lu ñu ciy liggéey. Ndax gis nga lii tey suuf xorondong la bu ñu booleeg sondel, bu ñu def fi juróom-ñaari sondel.
Mu bu ñu taalee juróom-ñaari sondeel ba taal la ci ba pare, sondeel yooyu la ñuy dëbb ba mu wow, boole kooko suufu xorondong boobu, moom la ñuy boole dunqu naat bi wala dunqu tan bi. Waaw, tabaxee ko ko. Ci lan la mun a defal bayra, ci lan la mun a defal kaaraange, ci lan la mun a defal ay fànn yu bari. Mun nañ ci def lu ne. Mooy dunqu naat ak dunqu tan. Muy xam-xamu cosaan dafa nekk loo xamante dafa yaatu, suma sëriñ. Xam-xamu cosaan dafa yaatu, mun nga ci def lu ne. Façon loo yaakaar mun nga ko cee def. Xoolal tey bant yii dafa am fu ñu koy jëlee. Dañ koy jëlee ci teen bu ñuy gas, teen bi dem ci dëgg bi wala teen bi dem ba nar a bëtt bëttugul, dañ ko fay jëlee. Bant yi en général boo duggee ci teen bu ñuy bos, bi ñuy gas, bant yi daanaka en général day rangaloo, juróom-ñaar rek lay doon. Buñ ko fa jëlee tey, bant yi bantu xeex la. Tey képp koo xamante ne daf la sonal, mu ne dafay nangu sa terrain, day nangu sa suuf, wala mu ne dafay nangu sa kër, wala mu ne daf lay jaay doole, bant yi buñ la ko joxee, képp ku ñuy néewal doole, buñ la joxee bant yi mu nekk ci sa saak, wala mu nga suul ko fañ lay néewalee doole, di nga fa yëkkati ko, ki nga seqal du la munal dara. Dafa am importance moom bant yi, waaw.
Serif, jamono ji ñu nemmeeku tamit lu xamante ni askan wi ñu ngi ko faral di dund, maanaam nit ñi léegi nekkatul nit ñu xamante ni dañuy xeex ak doomu aadama yi, di leen jam wala di leen di rey wala leneen ak leneen. Léegi dafa am lu xamante ni moom mooy kott wala ñu yàq doomu aadama. Kott boobu laa bëgg nga waxal ma kott, lan mooy kott ak kott nan lay duggee ci doomu aadama ak nit kañ lay toog di xalaat ne moom lii dañ koñ ko kott.
Waaw, xam nga kort moom dafa maam dafa nekk xam-xam boo xamante ne xam-xamu cosaan la. Wante xam-xamu cosaan bi lenn lenn ci mag yi rek ñoo ko doon yor. Waaw, nekkul ñëpp ñoo ko amee. Wante kort nag léegi, comme que léegi sëriñ si, Yàlla na ma Yàlla jéggal rek, kenn ku ne dugg na ci, kenn ku ne di gëmloo say nit naan kort kort, déedéet, kort nekkul noonu lay demee. Kooku dafa nekk ay xam-xam yu fuuy yoo xamante ne boo ko déggee, buñ la ko nettalee, danga naan loolu mënul nekk. Ay xam-xam yu fuuy la. Wante ci biir puuy googu noonu mun na la def loo xamante ne, xoolal tey kort buñ la ko defee, dafa am benn garab boo xamante ne dafay sax ci biir armeel. Buñ la kortee ci garab gi la ñoo takk sa tur, la ñuy takk kort bi. Buñ la ko takkee, en général ñi kort, ñi mën a kort dëgg-dëgg, samedi ci ngoon la ñuy kort. Bu gis nga yenn saa yi nga gis naaj bi xonk cur, buy génn noonu, naaj bi ni muy xonkee cur ci xam-xamu cosaan, samedi ci ngoon la ñuy kortoo. Bu ñu lay kort tamit, faaw ñu am sagar boo xamante ne dañ ko for ci mbalit. Faaw ñu am nen boo xamante ne pël mu ngi naan ko ɓoccoore haralde, nen boo xamante ne ginaar day boof ay nen yu bëri, wante dina am nen boo xam ne da koy beddi, du ko boof. Waaw, nen boobu tamit faaw mu boole ci. Faaw ñu dem ci xam ba xam kër goo xamante ne dafa gent, kër goo xamante ne amatul ay nit, ñu tibb fa suuf tamit, dañ ko fay boole ba léegi. Faaw ñu dem tamit ci néeg, yenn saa yi nga gis ay xorondong, ñu tabax benn genre néeg bu ndaw ci biir néeg, ci miir yi, faaw ñu xas loolu tamit boole ko ci. Comprendre nga? Dafa am ay xam-xam yu lu bon yu ñuy boole ba dajale kook yëpp yëpp yëpp, ñu takk la ci ba nga dëgër, ñu takk ko ci armeel. Duñ ci yem ci takk armeel bi, duñ ci yem, wante dañuy suul tamit ci néew. Boo ko defee yow da ngay jékki-jékki sentir benn seddaay bu dugg sa yaram, nga jékki-jékki commencé feebar, nga jékki-jékki ñu ne paralysé na. Bu nekkee gaaw nga daje koo xamante ne moom na gisaane, xam na dana la kortu, mun na la sangat sangat boo xam ne dafaa dindi loolu ci pili vitement, wante day nekk sangat boo xam ne dëgër lay doon ci wàllu musluwaay. Buñ la sangatee garab gu nit daanu dee, xam nga mun am nañu garab googu, buñ la ci sangatee suñu ñaari lekkeeti nit ñi xam nañu garab googu, buñ la ci sangatee boole la ci 99 puso, 99 lanset, 99 guro yu xonk, buñ la ci sangatee sa korte bi saasi day dañ, sa yaram bi da ngay mel ni kuy dogg judduwaat. Wante bu illa amul loolu, korte bu diiree ci yow 3 fan ba 4 fan, boo deewul kortu ñu la, leen lan la def.
Ñiy yàq doomu aadama nag?
Waa, ñi yàq doomu aadama séquñu ko kenn ku dul Yàlla su borom bi subhaanahu wa taala. Wante nag dafa am comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ñu moom xam dañ ko wattu fu mu toll, mu ngi ànd ak Jibril fu mu toll, ñu ko indil waxyu, Yàlla tuddee ko maxsum, mooy koo xamante ne dañ ko wattu, te teewul gaa yi def nañ ba jàpp ko ba Yàlla wàcce qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, mbañeel ci àdduna lañ ko fekk. Yàlla ba mu ñu déclaré ñu wàcc ci kaw suuf, te fu waxoon ne aduwwun lakum wa lakum fil ard, waxoon ne di ngeen bañante ci kaw suuf, di ngeen bañeel bu wàllu mbañeel boobu nag mooy waral tey ay korte, mooy waral di liggéeyante bi, loolu ci ñun la nekk. Wante nag képp koo xamante ne Yàlla def na liggéey nan la, man de boo ñëwee ci man bu soobee Yàlla incha allah, ci sama benn leket su ma la ci sangatee, su ma la sangatee ci sama garab, su ma la sangatee ci sama garab, bu nekkee rek liggéey la rek rek buñ la def sa yaram, bu soobee Yàlla man bir na ma ne dina deñ. Waaw, man loolu bir na.
Am na solo, Chérif. Mu am tamit mbir mu xamante ni dañ ko nemmeeku, ñenn ñi ne nañ am na, ñenn ñi ne amut, ñi ne sëriñ si nee na mën nañ ko, ñi ne mënuñu ko. Ndax des fois nga gis nit ku xamante ni da lay sori lool, nga am cofeel ci moom lool, rawatina ñi nga xamante ni ay artistes lañ wala ñeneen, nga toog sa fi nga toog rek yow bëgg ko, ngir bëgg boobu nga tax nga yóbbu ko ci sëriñ ban dem ban jàppal la ko, indil la ko, mu takk la wala mu ne sa borom kër wala ngeen seq leneen lu xamante ni xëy na yow di nga ci amee daraja wala nga amee ci leneen. Ndax mbir moomu mun na nekk wala munul nekk?
Waaw, mun na nekk ci kaw boo amee turu artiste bi nga am turu yaayam. Ndax dama lay wax de, noob ak fas li ci gën a pire mooy turu yaay yi. Turu papa, papa ñëpp la, papa garaawul, wante yaay bi la dur ci sa biir bul di badar de turam, ndax ci lan la mun a jàpp. Yenn saa yi nga fas nit, fas bi dagg. Xam nga yenn saa yi boo fasee nit, bu ñun buñ la fasee dañuy sànni ci kaw. Buñ sànni ci kaw bu tagee rek dañuy xam ne jàpp nañ la, wante bu wàccee rek dañuy xam ne jàppuñu la, ñu fasaat. Yenn saa yi nga fas nit ñetti yoon mu dagg nga bàyyi ko. Yenn saa yi nag boo gis nga nit boo ko fasee ak yaayam rek da nga koy jàpp. Waaw, man de suma fas ku ma indil turu artiste, ku ma indil turu artiste, su ma la fasalee, su ma la fasalee, wante ba ma ko indilee turu artiste bi ak turu yaayam, su ma la fasalee ma jàpp la, su ma la fasalee ma jàpp la.
Dëgg la, am na solo. Mu mel ni tamit da ngay seet ci li nga xamante ni moom mooy wàllum suuf. Ci suuf rek nga yem seet bi wala seet dafa am yeneen i façon yoo xamante ni bokkut ak lii ci suuf si?
Waaw, xam nga seet bari na ñu naan seet bari na façon, déedéet. Xam nga nit ci suuf la jóge, nit ci suuf lañ ko bind, nit ci suuf lay tëdd, nit buy tabax ci suuf lay tabax, otom ci suuf la koy dawal, bu dee ci suuf lañ koy delloo. Nit suuf la, moo tax suuf moo la mun a gis wax la lu dul deñ. Ñun ci suuf la ñuy seet, ci loolu la ñu xam. Gaa ba ñuy jàng, jàng nañu ramlu, jàng nañu wàllu gisaane, jàng nañu wàllu gisaane ci kayit, jàng nañu gisaane ci loxo, jàng nañu li sax dañuy def li saxaar, wante suuf lim man leneen mënu ko ci. Yenn saa yi nag gaa yi naan la lii lii bëri na ay wax, kenn ku ne ak ni ngay waxee, wante li gën a pire ci seet mooy suuf. Man balaa ma la defal dara dama laa seetal ba pare ba wax la li nga xamante ne mooy solution, li nga xamante ne bu ñu ko defee ñu am jàmm, ma wax la ko ñu def ko.
Am na solo, ndax nit ki tamit doo ko faj te xamoo lan moo ko dal wala lan moo koy metti. Moo tax ki nga xamante ni moom mooy Chérif Sow dina la seetal ba pare soog la wax li nga xamante ni moom moo nekk sa jàngoro ngir mu mën ko saafara. Ginnaaw bi nu weesoo ci loolu rek, dama fi gis tamit xaatim bu am solo. Ma gis tamit ni nga xamante ni noonu la ko xaatimee, te dégg naa ci wéew béy ñu ne xaatim yu bari yu nekk fii ci diwaanu Sénégal sëriñ si di ko yor, ki nga xamante ni moom mooy Chérif Sow ci ay loxoom la jaar.
Waaw, loolu moom wax ju yàqu la boom. Ku ma ci gis ku ne ku wedd tamit nga ñëw, boo ñëwee toog xaatim boo bëgg boo laaj man dinaa la ko xawaatimal te duma ko xool. Fas boo laaj dinaa la jatal jadwa, wala garab goo laaj ma jatal la ko ci saasi, te billaahi wallaahi xam-xam bu biir lay doon. Xawaatim bii ñoom ñëpp xam nañ ko, muy xawaatim Suleymaan. Xawaatim Suleymaan dafa am aay bu ko composé ci alquran, mooy aw man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi zulumaati laysa bi xaarij minha kadhalika zuyyina. Dañ ci taal nit mu jàpp ci tur Yàlla fardun jabbaarun shakurun sawaabun zahirun xabirun dakiyun. Mooy xawaatim Suleymaan bii bi nga xamante ne mun nañ ko xawaatim ci dara, yére bu ñu ñëw dara xawaatim ko, sangat la ci, nga sol yére bi ñu taal juróom-ñaari sondel wala 12 sondel, ñu taal ko ci géej, sangat la ci, ñu taal sondel yi, nga taxaw fale sol yére bi sangatu. Pourtant même boo bëggee am na ci géej bi fii, am na benn xeer bu mag bu nekk ci biir géej bi, mun na la ci taal ci kaw xeer bi, fekk xawaatim Suleymaan lan la taalee. Ak ni ndox mi bëree ci biir géej bi, sa wërsëg bëree noonu, falaa porte kenn mënu ci dara. Muy xawaatim Suleymaan bi. Waaw, ci géeju Yoof bii rek am na ci benn xur bu mag, xeer bu mag bu fa nekk. Gaa yi xam nañ li may wax, bu gaa yi xam nañ li may wax, secret bu mag a fa nekk, secret bu mag a fa nekk. Sëriñ buy dugg Dakar bu ne bu xamul loolu, sa wérde des na, sa sëriñ des na, te ñun am na lu ñu ci xam.
Ñi nga xamante ni bëgg nañu alal, bëgg succès, bëgg tamit am daraja ba fu ñu toog wala lu ñu wax ñu déglu leen.
Waaw, loolu lu jëm ci wàllu ñaan la rek. Xam nga alal ak daraja ak succès boo ko bëggee da ngay nangoo sangu sa yaram neex. Yaram bu neex mooy may succès, mooy may alal, mooy may daraja.
Sangu bi la ñuy sangoo ay reen la wala ay sunguf wala lan?
Waaw, sangu bi li ci gën a pire mooy sunguf. Sunguf dafa nekk loo xam ne dafa gaaw te ñun dañu yàkkamti. Yàlla moo ne xuliqal insaanu min ajalin, bind naa nit mu nekk koo xam ne dafa yàkkamti. Sa urikum ayati fala tastaajiluun, Yàlla moo ko wax ci alquran. Moo tax Noonu la ñu bindee. Xool yonent bi bañ koy wax yu alquran sax, dafa toog ba ci kam di yàkkamti. Moo tax Yàlla waxoon ko: "Fala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wa qul rabbi zidni ilman." Moo waral yàkkamti kooku moo ñëw ba ci ñun. Moo tax tey booy sangat nit, boo bëggee mu gaaw, da nga koy sangat sunguf. Bu nekkee koo xamante ne nag politicien la wala président la, xoolal ma wax la tey ñi nga xam dañu nekk Europe, seen mébét nekk di candidat wala ñu nekk bëgg nekk député Europe ci nit ñu weex yeeg yooyu, kooku dafa am benn buñ lay sangat lu ñu naan sungufu bani. Bani nag duñ la sangat benn garab, maanaam boo fekkee juróom-ñaari bani yu toftaloo, kooku boo ko sangatee ku bëgg daraja, kenn mënu koo tere am daraja. Boo ko sangatee musicien bu jëm Grand Théâtre, kenn mënu koo fexe mu feesal. Ki jëm Cissé rek yëpp, gaa yi xam nañ bu baax li may wax. Ku ma ci seetaan di nga xam li may wax. Juróom-ñaari bani boo ko sangatee ku nekk ci projet wala boo ko sangatee ku bëgg nit, nit mënu koo tere am nit. Wante fan nga koy amee? Fan nga koy amee? Man juróom-ñaari bani maa ko wutoon nokku makaan bu ñu naan ci la galo wetu Gàmbi. Juróom-ñaari bani yu toftaloo, tegtalu naa ba xam fi mu nekk. Ma dem ba ci la galo, ci koor gi laa ko am, barke Cheikh Tidiane, maa ngi woor, foofu laa ko amee, ci la galo. Waaw, nga xam-xam faaw gaa yi wóor, faaw gaa yi góorgóorlu bu baax, wóor. Client yi jaral leen lu ne, loolu faaw mu am. Bu leen client yi jarulul rek du baax. Li ñuy def ba am jàmm, li ñuy def ba am di dawal ci 4x4 yu rafet yi, li ñuy def ba nit ñi wuy si leen, li ñuy def ba tabax étage yi, ngalawaay nañu fexe ba dugal foofu client yi, jàmm am, ñi ñëpp mën a gëmaat sëriñ. Sëriñ lu am la, suñu nature la ñun. La dafa nekk loo xamante ne ñun loolu ñu xam fii ba Inde, loolu la ñu xam. Kenn ku ne am nga say bagage, am nga say aaday bopp. Aada yooyu ñu am ñun Sénégal, ngalawaay bu ko sëriñ si yàq, gaa yi ñu ngi bëgg yàq affaire, bu ñu yàq aada bi, bu ñu yàq aada bi, bu ñu yàq xam-xamu cosaan bi. Nañ ko wuti ci àll bi, liggéeyal ko client yi, liggéeyal ko nit ñi normal, nit ñi di gis, dañuy prouver, nit ñi di gis. Ñi nañuy ñaan, nañuy ñaan, nit ñi di gis. Wante bu nit topp ci yow di la jox àllam, na nga tëdd di ko lekk. Te li ma waxoon en général, nañ fay kilim yi nekk ci àll bi, ñaanal doomu aadama yi. Client bu ñëw ci yow, donte amul juróomi dërëm, mu indi aajoom, ngalawaay na ko aajo boobu yëkkati ko te mu dëgër ci moom. Aajo boobu na la jaral lu ne nga taal sa oto dem ci àll bi. Oto bi ngay dawal, li la ko may mooy client yi. Kër bi ngay tëdd, lal bi ngay tëdd, li la ko may mooy client yi. Kon pour mu lew, faaw nga góorgóorlu ci ñoom. Loolu faaw.
Am na solo bu baax a baax. Ki nga xamante ni moom lañu àndaloon nekk Chérif Sow, xelam tamit màcc li nga xamante ni moom mooy wàllum faj. Dégg ngeen li nga xamante ni yëkkati na ko ci ay kàddu jëm ci wàllum ñaan ak li nga xamante ni moom mooy wàllum faj. Lépp rek ci ay leeral, delloo si waat tamit nit ñi ñu xool bu baax tamit fi nga xamante ni fa la ñuy dugg, teg fa seen loxo, teg fa seen xaalis, nañ koy saytuwaat bu baax a baax, ndaxte kat nit ñi bari nañ, mais tamit bokkuñu, kër yi bari nañ, mais tamit bokkuñu, sëriñ si tamit bari nañ. Moom laa di wax saa su nekk, wante bokkuñu, ndax ndaw la, xale la, jàppale ko moo li war, te franchement ku mën a mën a mën li muy def la. Chérif, ñu bàyyi la rek nga daal di defal askan wi ñaan, ndax fi mu toll nii soxla nañ ko bu baax a baax.
Waaw, ñaan moom dadi loo xamante ne nañ ko sàlloo rek. Nit làmbatu rek, ku làmbatu ku ne daj. Doo làmbatu benn yoon rek dajuloo nga ne ñëpp a yam, déedéet. Fexeel nga làmbatu rek, boo làmbatoo daj. Comme que Yàlla moo ñu ko diggal, dafa nekk loo xam nga bu Yàlla am na benn tur bu ñu naan samatu. Xam nga luy samatu? Samatu mooy ku ñu jublu. Boo demee ba nga xamante ne jaaxle nga, nga jàkkaarloo ak moom, ñaan ko. Alxuraanam bi mën na lu ne, gàncaxam bi mën na lu ne, ndax Yàlla mooy wala xad karam naa bani aadam, teral naa doomu aadama. Ñu ne ko ci lan? Mu ne wa amalnaahum fil barri wal bahr, teral naa doomu aadama ci jaww ji ak jéeri ji, teral naa ci doomu aadama. Ñu ne ko ci lan? Mu ne wa razaqnaahum mina tayyibaati. Kon ça veut dire que ndox mi teral na ci doomu aadama, sunguf si, reen si, lépp Yàlla bindul hasard, lépp lu mu bind am na lu ko sabab. Da nga koy xam, soit ko nga xam ko, soit ko nga ñàkk ko xam. Ci kaw xamin boobu nag ngay xam loolu noonu, ci nga mun a dox pour faj doomu aadama yi. Wante nelaw ba yandoor, lekk say ginaar, nekk sa kilim, nga ne mun nga faj soxlay doomu aadama yi, du dëgg. Te moodu moodu yi tamit, man de ñi ma ci jokkool, liñ ma wax neexuma dara ci wàllu sëriñ si. Comprendre nga? Tey ñaanal nit mu am kayit nekkul ku jafe, sëriñ bu nekk xam na xam-xamu cosaan. Ñaanal nit mu am liggéey Europe jafewul, bu nekkee am na lu ko Yàlla man loo. Nit ñi nañu jéem a jàng, nañu jéem a jàng. Lépp lu waay di def, donte da nga wër di saaga wala di wër di fenn wala di wër di def leneen, fexeel ba mu mokk. Lu waay di def, fexeel ba mu mokk. Ngala waay, lu waay di def, fexeel ba mu mokk. Ndax gis nga guddi, première guddi bàmmeel dafa jar a xalaat lool. Te xam-xamu cosaan bii ñuy def dafa nekk loo xam ne dafa yàgg lool. Sëriñ si ak aada yi ñi def aada ak cosaan ak suñu xilifa diine yi ñoo àndoon ba keroog ñu sàngu suuf, te dara musul ñaaw seen diggante. Ñun de suñuy maam àndanoon ak si ay maamu xalifa yi, te ànd nañu ba keroog muy dee, dara ñaawul. Comprendre nga? Ci kaw loolu nag, na nit ñi góorgóorlu, sëriñ si nañu góorgóorlu.
Ñu yàq, ñu bañ di xool xaalis bi. Xaalis neex na, wante na nga ko amee, ndax Yàlla nee na: "Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun, wallahu indahu ajrun azim." Pay gu màgg gi nag mooy fayu aljanna gi. Nañu fexe liggéey fayu aljanna jooju, bañ di liggéey fayu xaalis bi. Lépp, képp ku la nit booleel, donte benn nit la, na la jaral nit kooku soxlaam faju. Na yitte, na nga am yittey soxlaam faju. Ëllëg kooku boole laa keneen, boole laa keneen. Sëriñ loolu lañ ko xamee woon. Wante nekkul rek toog di lekk say ginaar te wax loo xamante ne baaxul. Buñ di def loolu, nañu xoolaat toogaay yi. Comprendre nga? Man de loolu moo ma dugal ci programme, wante bu nekkuloon loolu, lépp loo xamante ne ndaw am na ko, gaaw naa ko am ca teel. Moo tax amul lenn loo xamante ne xiif naa ko. Waaw, te yow xam nga ci dara, yow mi nga xamante ne seet nga ma, xam nga ci dara, xam nga ni ma nekkee. Comprendre nga? Moodu moo di seen programme nga fi bu baax, Yàlla xam na ci képp koo xamante ne jokkoon nañ ci. La nga bëgg ci wàllu kayit, la nga bëgg ci bayra tubaab, wala la nga bëgg ci liggéey, incha Allah dinañ ko teg ci yoon, defal nan la ko lan la ko war a defee, dina la teg ci yoon boo xamante ne boo ci awee, bu soobee Yàlla, incha Allah, du yàgg dara, li nga bëgg di nga ko am te dellu si. Ndax ku tukki ku ne, fa nga tukki dëkkoo fa, da ngaa bëgg ñibbisi. Ñibbisi boobu nag, ñun ci taxawaay boobu la ñu liggéey pour jeunesse bi, kenn ku ci nekk foo nekk fu ne nga mate fi nga nekk, nga am li nga bëgg. Loolu la ñu bëgg. Moo tax du ñu yendal, du ñu fanaanal. Incha Allah, Yàlla baax na. Léegi nag, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Waaw, waaw. Léegi, in uridu illa al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Léegi nag, am na ñoo xamante ne amee woon nañ sama numéro WhatsApp, ñaari WhatsApp yi. Jékki-jékki WhatsApp bi xawoon am problème, ndax sama portable bi dama doon ubbi sama buntu oto rek, portable bi wadd toj. Ñi nga xamante ne ñoo ma xamoon, amee woon sama WhatsApp bi, xam naa dina am benn lien bu ñëw ci seen portable, ñu ajouté waat WhatsApp bi. Ñaari numéro laa amee, 77 369 10 03, ak ban numéro muy 78 491 08 75.